Macky Sall tabb ko, def ko ministre conseiller. Waa Gëm sa bopp ña mu àndaloon ci jongante gox goxaan yi nee nañu da leen a trahir. Seen mandataire national, ñu teewlu ay kàddoom, Kalidou Niass.
Ànd boobu nga xam ne ànd nañ ko ak moom, ñu sanctionné ko positivement, moom mooy liste bi jàll. Waaye bu ñu demee ba diggante bi nga xam ne toogaguñ sax ak moom, ñu xëy dégg ne Bamba Fall dem na wuy ji Macky Sall, fal na ko. Dama ne loolu jaaxle la ba pare rus la. Waxaatul ak ñun, toogaatul ak kii, parce que am na ay organes yoo xam ne ñu ngi ci biir Gëm sa bopp, mais moom toogagul ak kilifa yooyu pour ñu seet saytu. Donc loolu dama ne war lay doon bés bu nekk ñi ñuy teg ay coups. Loolu day na pour wane ne ñun ñu ngi ci opposition bi, ci duñ ci jóge, donte dañ ci coppet ay responsable. Tey Bamba la, waaye du tey Bougane moom fa mu nekkoon ci xolu Sénégal yi du fa mës a.
Lëkkaloo gi dox ci diggante Bamba Fall ak président Macky Sall, ani kan moo si gagné? Loolu aw laaj la bu samp. Beneen laaj moo di ani la Macky Sall di yóotu gannaaw ba mu tabbee kii di Bamba Fall ministre conseiller? Ndax dafa bëgg maanaam jël Médina def ko ci xolam ni mouvement boobee Médina ci xol bu Bamba Fall, waaye it ndax daf ko bëgg rey ci wàllu politique? Tontu li ak Fatou Abdou Ndiaye.
Bamba Fall fas yéene liggéey ak président de la République Macky Sall. Maire bu Médina ñu tabb ko ministre conseiller ci wetu njiitu réew mi, tabb boo xam ne ay laaj yu bari samp nañu ci. Lan lay gagné moom Bamba Fall ci li nga xam ne ñenn ñi dañoo jàpp ne transhumance la, ndax dafa nekk di waajal lu jëm ci soppi comme ci wàllu politique? Lu mu ci mënti doon, socialiste bi jege woon lool Khalifa Sall, ñu xam ko ci rek mën a wax li mu xalaat ak di ko jëfee. Firnde gi bokk na ci keroog 2014 ba mu jàkkaarloo ak juróom-benn ministre, ñoom ñëpp mu daan leen. Nu ni melit la def ci élection locale yu mujj yi. Waaye tey dogal bi nga xam ne jël na ko dem fekki mouvance présidentielle, mel na sax vote bi nga xam ne doomu Médina votel nañu ko, moom la daal di foqarti jox ko président de la République Macky Sall. Ci côté nguur gi moom, président de la République mën naa retaan ba kekk, ndax fekk si bi nga xam ne Bamba Fall fekk si na ko, ndax du nuru luy xaajale ak dëddëtle opposition bi. Bu nu gisee ne Bamba Fall amoon na solo lool ci kujje politique yi, nekkoon Taxawu Dakar, dem ci élection locale yi ci coalition Gëm sa bopp. Ci leeral, ndax Macky Sall nekkul rek di dindi dëkk boo xam ne dafa nekkoon ci tànkam ngir mën a waajal élection législative, ndax Médina solo si nga xam ne am na ko? Lu mu ci mënti doon, stratégie bi nga xamante ne wane na ko, ndax dina doon stratégie boo xam ne lam ca yaakaar dana ko am ci législative yi? Bu ñu gisee ne transhumance am na fi yoo xamante ne la mu indi baaxul, bokk na ci Moussa Sy mi perte Parcelle, Idrissa Seck bi nga xam ne waa Thiès dañu ko gëqi ba élection locale yi wane na ko.
Ayca, mu ngoog, coalition Gëm sa bopp, ni ma ko waxee, est-ce que mën na doxee jóge ci li nga xam ne moom mooy li ko dal, jëm ci gën ci am expérience ak it lëkkaloo gi dox si diggante président Macky Sall ak Bamba Fall ëllëg, kan moo si mën a gagné?
Non, ñeneen a ngi ñëw.
Ah, am na ñeneen
Macky Sall, Bamba Fall la ñu wax, mais dans cette histoire là mooy li ma wax sànq, Bougane Gueye Dany ak coalition Gëm sa bopp, lenn moo leen lenn la ñu mën a def. Xam mooy lan? Gis nga, boo demee ci làmb di bëre, ñu dóor la ñaari coup, nga génn saako yi, yenn saa c'est une manière pour yow nga defarwaat, duggaat ci biir. Seet neneen nooy taxawee. Il faut nécessairement que moom ak coalition déjà na jàpp ni y aura d'autres départs ci biir coalition, parce que am na ñoo xam ne dañ ko jàppee woon appareil politique boo xam ni daf leen day ànd ak ñoom wala dañuy ànd ak appareil boobu pour am benn gain ci wàllug élection territoriale yi. Am na ci ñoo xam ne am nañu seen i mairie wala ñu am ay poste conseil, mais am na ñoo xam ne buñ ci noppee, c'était juste ponctuel la woon, li ñu naan àndu circonstance la woon pour benn objectif boo xam ne dañu ko amoon. Mais c'est tout à fait normal, c'est un parti politique boo xamee ni wala une coalition boo xamee ni début bi ce n'était pas un parti politique, mouvement la woon, philosophie la woon. Mu am benn virginité sur le plan politique boo xamee ni day tax ba lépp luy dal dal ko moom. Mais xam nga lii lan lay gën a prouver également? Que Yewwi Askan Wi a eu raison ci lu bari. Raison bi mooy dañoo ñëw ne ni képp ku bëgg a ànd ak ñun na signer benn charte boo xamee ni yow doo jéggi charte boobu, doo def lu mooy charte boobu. Loolu pour lan noonu? Pour sécuriser li nga xam ne moom mooy seen coalition. Tey ci landerneau politique bi ak li nga xam ne moom mooy ay défection yi am ci biir Gëm sa bopp, te di am tamit également ci biir beneen coalition bi di Wallu, muy bu Parti démocratique sénégalais, nga xamee ni dina am ñoo xam ne tamit ils vont quitter pour dem rejoindre soit Yewwi Askan Wi wala di dem rejoindre ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. C'est un jeu politique ci seen biir ñoom seen bopp, mais li muy gën a prouver mooy tey nii Yewwi Askan Wi reste benn coalition boo xam ne ni moom moo gën a fort ci wàllu opposition, parce que ñoom dañoo seet nu ñuy sécuriser Ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir Yewwi Askan Wi, pour justement éviter yenn erreur politique yoo xamee ni Gëm Sa Bopp tey def na ko ak coalition wala ñi mu àndal ci wàllu coalition boobu. Gis nga ñi ngay dégg ñu ciy wax nii sax ci biir Gëm Sa Bopp wala ci yeneen i coalition, may leen tuuti. Am na ñoo xamee ne amuñu beneen objectif, ndax peut-être élection territoriale moo nekkoon seen objectif. Jàpp nañu ne législative mën nañu ci am dara, donc duñ ci dem. Mais bu ñu amee fenn fu ñu mën a teg seen bopp, ñu mën leen ci am loo xam ne dañ ci am ci wàllu weccit, ils vont rejoindre et ce sera valable pour d'autres partis. Donc c'est à Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, de sécuriser aujourd'hui sa coalition. Ku mu mën a indi dina ko indi. Bu mënee dem pêcher dans, parce que y a des frustrés de l'APR. Maa ngi koy wax, am na ñoo xamee ni ñenn ñi yónnee nañ ma sax message naan ma mais Bougane suñuy woowee ñu ànd ak moom. Parce que ci biir Médina am na ñu nekk APR ñoo xamee ni doxalinu seen njiit di président de la République dem jël koo xamee ni dafa mës a nekk opposition sa kanam, gagné ñi nga fa tegoon ñëpp ci ay ministre, ba pare ñëw yow gënoo dooleel ñi nga xam ne ñoom ñooy ay responsable APR ci biir Médina, nga gën leen a suufeel ndax jël doole jox ko koo xamee ne seen opposant la woon. Ñooñu ay frustré lañu, mais il faut juste ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi, surtout Gëm Sa Bopp, mais mu seet nu muy def ba capter ñooñu nga xam ne ay frustré lañu ci biir Benno ak ci yeneen i coalition.
Lii dafay dëggal ne kon li ñuy wax ne politique du diine, du tarixa, ku si nekk sa intérêt ngay xool, calcul yi fu mu la arrangé rek ngay dem. Gis nga Bamba Fall démb dëggal na si ay kàddoom, mu wax ni li ko tax a dem du lenn lu dul xool intérêt Médina, ndax suqali Médina, développé ko moo ko tax a jóg, te loolee il faut nga jege état. Moom noonu la gisee, El Hadj.
Maam naan sàngara sax dafa war a ànd ak éthique. Sàcc sax daa war a ànd ak éthique. Du diine moom, man du ma cautionner loolu. Nit ki fu mu war a ànd, war na fu mu war a nekk ci àdduna, war na jéem a incarner benn personnalité boo xam ne dina sàmm deram tey, sàmm deram suba. Lu am solo la. Man damay gisee sax beneen côté boo xam ne xëy na dinaa wuteeg ñu bëri ni ñuy xalaati ci ëllëgu coalition Gëm Sa Bopp. Parce que dañu jàpp ni xëy na dañ ko jam paaka, xëy na dafa metti ci moom, mais xëy na ñu bëri ñi mu àndaloon dem ci élection locale yi, ñu bëri ci ñoom moom moo leen sauvé pour ñu mën a bokk ci élection yi. Kon moom du victime.
C'est ça.
Kon moom mënut a nekk victime, daf leen dimbali woon.
C'est ça.
Jox leen bannière.
C'est ça.
Daloo leen, xajal leen.
Appareil la woon.
Jàppandale leen, appareil la woon.
C'est ça.
Donc mënut a nekk victime parce que appareil boobu, noyau dur bi mu ngi fi. Yaxu yamar kiij gi nga xam moo yàq, moo ŋànk yëf yi. Philosophe bi, gëm-gëm bi mu ngi fii. Kon bu ñu jàpp ni xëy na déception la, wala kii daf leen trahir, wala kii daf leen, non. Parce que tey ñi dem ñëpp duñu ay militants Gëm Sa Bopp. Par contre Gëm Sa Bopp daf leen dimbali woon pour ñu dem ci ay élections. Choix politique ku nekk sañ na ko, parce que gisoon nañu fi ay choix dem, manqué wax ay jamono Abdoulaye Wade bi ñuy nekk ci ay nguur. Mais man ànduma ci choix wu Bamba Fall. Li tax ànduma ci mooy démb ci suba mën naa ko cautionner ak démb ci ngoon, mais bi ma gisee Seydou Gueye ci wetam.
Den ak moom.
Man bu ma laajoon conseil, dinaa ko mën nga def sa conférence de presse, joxe explication te doo nekk ci wetu Seydou Gueye. Xam nga la moo tax daaw ak daaw jéeg dafa yàggul bi Seydou Gueye taxawee ci buntu mairie Médina, saaga ndey waa Médina ak mairie ba ni faaw mu dugg ci biir mairie bi. Loolu dafa yàggul. Tiraillement bi mujjee am ci bi ñuy tànn candidat ci élection locale yi diggante Seydou Gueye ak Cheikh Ba. Donc mënoon na mun nga jàppale nit te doo simmi sa veste ci wàllu politique. Tey Khalifa Sall dafa am partem, Ousmane Sonko dafa am partem, Déthié Fall dafa am partem, Babacar Diop dafa am partem, Moustapha Guirassy dafa am partem, Aïda Mbodj dafa am partem. Dañu taxaw sos benn coalition, amul kenn ku simmi sa mbubbu parti. Bamba Fall egg na ci pointure boobu tey. Waroon na moom am lu mu créé biir Médina lu mën a tas bas ba nekk national, ëllëg mu seet ku muy àndal ci wàllu coalition. Mais gisuma woon ci déclaration moom Seydou Gueye nekk ci wetam. Xam nga Moussa Sy bi ko Macky Sall jëlee, daf ni dafa dem seey. Idrissa Seck dafa seey. Mais boo amee xalaat ci wàllu politique, nga xam ni seey gi maintenant du njiglaay ci Sénégal. Est-ce que kon damay dem seey wala damay taxaw lu dëgër loo xam ne bu fekkee Samuel Sarr amul parti politique, kan lay jàppale? Macky Sall. Mais seey loolu partem, buy def conférence de presse am, waa APR duñ fa dem. Oumar Sarr amul parti politique am. Fu mu nekkoon du PDS. Est-ce que buy def ay yëngatoom waa APR dañu fay ñëw? Non, non, dafay incarner. Ablaye Balde la même chose. Ablaye Balde bi mu demee ba xaw a Layam layamal ci parti.